Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen jotaayu nafar, ñun ak yéen téereb suñ boroom subhaanahu wa taala. Suñu jotaay bi génnoon, ñun comme dañuy def, dañuy dàkk yenn saar weeru koor, def ko tafsir mawdu yi, maanaam yenn thèmes yu yitteel yoo xam ne ni dañ ci mën a jàng daa bari, donte alquran lépp am solo, di ko jàngat ak yéen. Ñu jeexaloon ci jotaay bi génn lañ jotoon a bëggoon a wax ci suuratu alxujuraat di suuratul axlaaq, muy saar woo xam ne ni mu tudd la tudd, ku ko jëfee rek macha allah tegu ci yoon, moytu ay tereem, jub, ku jël ay topp ay ndigalam baax. Tey nag ñu bëgg a jëlaat weneen saar woo xam ne saar wu doy waar la, muy suuratu Yusuf. Saaru Yusuf incha allahu taala moom la ñuy tàmbalee ak yéen ren incha allah, bu Yàlla dogalee koor gi jeexee fuñ ci yem incha allah, bu koor gi delsee te ñu fekkee ko tal, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, ñu wéyal ko ak yéen. Tey nag xam naa muqaddimatu suura moom la ñuy jàng ak yéen. Kon dégg la laaj ak yor bit di big di noté, wala nga yor sab xol di noté, wala nga yor sab dënn di noté. Boo yoree xol bu mën a noté, lu ci aju ci wàllu pas-pas sa xol na ko noté. Boo yoree xel mu mën a noté, lu ci aju ci wàllu xam-xam na ko sa xel takk noté ko. Bu amul xol bu mën a noté nag, amoo xel mu mën a noté nag, yoral big bu mën a noté, loolu it baax na. Waaye bi gën nag mooy xol ak xel bu mën a noté takk, ndax lu xol noté bam sax ca biir du génnaat, lu xel noté bam sax ca biir bu amee sens du génnaat, waaye lu big noté nag mën naa réer. Kon li may wax tam aju ci wàllu aqida na ko seen xol noté, li ma ciy wax tam aju ci wàllu xam-xam na ko seen xel noté. Ku amul xol ak xel bu mën a noté na yor big buy noté. Waaw, saar yi mooy fukkeelu ñaar ci ni saar yi tegaloo ci alquran. Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaayi, Maida, Lanaam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, Huud, Yusuf. Kon mu fukkeelu saar ak ñaar ci ni saar yi toftaloo ci téere bi di alquranul karim. Saar yi Makka la wàcc, makkiya la, dégg nga. Aaya yi 100 aaya la ak 11, ihda ashara wa mia, 111. Saar wi liñ ci ñanga mën a jànge bari na, waaye tënkal yi ma lay waaj wax. Bi ci njëkk mooy bokk na ci saar yi nga xam ne nii dañ caa développé xissay yonente yi. Dafa am saar yoo xam ne day nekk di xissay jaar-jaar yi yonente yi. Benn bii nag benn la ci yonente bi mu fi nettali xissaam mooy Yuusuf. Kon dañ naan ihda suwar al makkiya allati tanawalat qisas al anbiya. Benn la ci saar yi nga xam ne dañoo jël xissab di ci nettali xissab lenn ci yonente yi. Bii nag benn ci yonente yi képp la ber xissaam nettali ko, mu Yusuf Ibnu Yaqub. Yusuf Ibnu Yaqub Moom la ci nettali xissaam ak la Yuusufa daj ci ay nattu, ci ay coona, ci ay tartar, daj ko ci mbokkam, daj ko ci ñeneen, ba ni ñëwee Misra ma Égypte, fam jaare ca kaso ba, fa ko jigéen ñi kompaloo, ba ni ko Yàlla musale ci xat-xat. Loola la ciy nettali. Ay étapes yu neex a neex a neex nag, ay séquences yu neex yoo xam ne ñiy filmer filmer nañ Yuusufa alayhi salaam, li mu daj ci ay coono, li mu daj ci ay tartar, li mu daj ci ay nattu, daje ko ci ay mbokkam, daje ko ci ñeneen ñi ñëwee Égypte, ni mu jaaree ca kaso ba, ni ko jigéen ñi kompaloo, ni ko Yàlla musale ba ni mu doone buur. Xissab Yuusufa nag bu ko suñ borom wàccee ci sayyiduna Muhammad muy saar woowu sallallahu alayhi wa sallam, lañ ci jublu mooy miis loo ko. Xam nga miis mooy lan? Ku nekk ci ay tartar nga bëgg mu fàtte tartar ya, nga nettali ko ku ko jiitu woon ci tartar yi ak fa mujj, li nekkoon ci moom day woyof. Am sëñ Daam Njaay moo xam ne Yàlla na ko Yàlla musal ci ay nattu, waaye mu am lu mu jaar loo xam ne xaj na metti na, ñu royloo ko ci am sëñ Daam Jóob moo xam Yàlla na ko Yàlla musal ci ay tartar loo xam ne njëkkoon na ko jaar gaar moom it, waaye daa muñoon ba Yàlla defal ko ci xéewal. Ñu nettali ko xisab sëñ Daam Jóob. Sëñ Daam Njaay day jële ci sëñ Daam Jóob ak miis, da ci dalal boppam. Dégg kon miisal yonent bi la sallallahu alayhi wasallam ca la mu daj ci ay njàqare ak i tartar ak lor yoo xam ne nii mi ngi bàyyi ko fu ne ci jamonoom, ba ñi ko gën a jege di ko lor, ña ko sori woon di ko lor. Ndax yonent bi ndeysaan ay jege ñaari ñoo ko njëkk a lor. Dégg nga, tàmbale ci bàyyam bu ndaw ba muy Abu Lahab. Waaw, xam nga ne Abu Lahab li ko yóbbee xasug alquran daa ñàkk teggin Sayyidina Muhammad. Keroog ba yonent bi dajalee mbooloo mi di leen waar ci diine, bëgg leen waar, ba mu waxee ba daan lu ko saasa ba wax, tabban laka yaa Muhammad, merde, mbaa du lii nga ñu doon dajale. Waaye tabban ji mu waxoon Sayyidina Muhammad weex na ko xat. Yaay Yàlla fayul Sayyidina Muhammad, xas ko ba mu raf Yàlla ca jabar ja. Ma ne tabban laka yaa Muhammad la ko waxoon, Yàlla ne ko tabbat yada abi lahabin wa tab. Yàlla nag buy xas day mat, li ma koy faral di waxee, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yaslaa naaran daata lahab. Yemu ca daa di xasaale jabar ja, wa imraatuhu hammalatul hatab, di Ummu Jamil bintu Harb. Jigéen ju bon a ngi noonu wax ne nee nañ daraan xam fi yonent bi daan jaar, mu fa daan teg ay tig ay dig ak bon. Kon daj na ay métit ci ay ñi ko jege, daj na ay métit ci ñu ko sori. Ay daa muñ rek. Keroog ba wàllu ga ñëwee fàtte na lépp. Ida jaa nasrullahi wal fathu, keroog wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Ku muñ muñ, waaye bala ngaa muñ da nga muñ. Waaw, saar yu ba tey façon bi muy nettalee dafa neex, façon bi muy nettalee da cee wéet ci baat yi, ni mu koy indee, ci ni mu koy taabiire, ci ni mu koy jooxe. Xissa bi neex, sa xol di ci féex, day dugg ci say sidit, da nga koy yëg, da nga koy sentir. Waaye boo teewloo nag laa wax, ndax li jëriñ ñëpp bu la jëriñu rek da nga connecté wut. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ci ñàkk connecté. Fekk say borom sax say morom connecté ñoom ñëpp, yow yëgoo dara. War ngaa xoolaat sa bopp de. Képp koo xam ñëpp ngi connecté, nga ne nga nekk ci bit oh en dehors de connecté, xam ne loolu mën na ñàkk. Donte ci saar yi wàcc Makka la, xam nga saar yi wàcc Makka souvent saar lay doon yoo xam ne day xuppaate, bàyyi leen ci xel. Saar yi wàcc Makka saar lay doon yoo xam ne day xuppe, saar la yoo xam ne ñaare day xuppe, ragal loo nit ki, xoqatal ko. Waaye nag moom mi donte Makka la wàcc, ci wàll gii moom daf cee wuute yeneen saar yi ci des. Bal saar la woo xam ne dañ koo nettali ci façon bu neex, façon boo xam boo koy nettali doo bëgg a bàyyi.
Alquran ji bu ñu koy jàng surtout Yusuf rek te xaari bi neex baatloo ku mel ne Mahmoud Khalil al-Xusari, nga xam ne moom Yàlla daf koo may ci jàngal ko, mënuñ tudde qaari wal alam. Waaw, mooy ki nga xam ne moom moo nekk ca bopp ba ca yobbaxtal la al-Xusari. Booy bu lay jàngal xisab mu surtout Yusuf ci riwaayatu Warsh, maanaam da ngay waaru ci Yàlla. Bu day feeñal rafetaayu alquran, rafetaayu baat yi, rafetaayu ni mu toftaloo, buy jàng doo bëgg mu bàyyi. Te xissa yi Xalil Xusari li ci gën a doy waar mooy dafa am technicité ci wàllu jàng. Fi ne xissa bi buy jeexal da nga koy yëg buy diglu alquran, maanaam xissa bi daanu ni mu koy jànge da ngay yëg ne xissa baa ngi daanu si. Buy jëlaat it nga xam ne xissa buy tàmbali la, air bi da ciy yokk bi daan dégg buy daane da nga koy yëg. Minal jinnati wan naas, nga xam ne kon daanu na. Waaye buy tam wadkur fil kitaabi, nga xam ne kon ma ngay tàmbalee. Waaw, dafa am technique. Waaye nag loolu faaw nga jàng xam-xam lu ñu tuddee ilmul aswad. Xam nga égyptiens yi li tax ñu garaaw mooy ñoom bala ñuy jàng alxuraan dañuy jàng xam-xamu sawt. Da nga yaakaar ne da ngay wax nii rek jàng, da ngay dafa am yëkkati ak daane. Dañ lay jàngal xam-xamu sawt, nan ngay yëkkati ak nan ngay daanee. Moo tax boo ciy roy Abdul Basit, boo koy roy léegi nga ñibbi, da ngay faatu de. Abdul Basit ci Isa Shamsu Kuwirat bala moo yow da nga noyyi ay yoon yoon te du noyyi. Moo tax ñi koy jéem a roy ñëpp am nañ jafe-jafe, ñu ci bari am nañ jafe-jafe, ndax loola secret la. Ma am na nu muy nuñ lay jàngale ci ilmul aswad boo xam da mën ngay noyyi te kenn du ko xam. Yow nag xamoo ko, jàpp ne daa téye nooy, daa téye nooy noo ko rek sa yii mooy xar buur jërë di bon moo lay dal. Léeg-léeg nga dégg ñu naan ajmalu atwalu sawtin fil alam, kaddu gi gën a gudd ci monde bi. Benn way boo xam ba ngay yëkkati suuf fàtte ba mu jeex mu jàll di wéy rek te nu yiwut. Ma ne demewul nii de, bon lii kenn du ko man. Loo gis li kulli shay'in tariq, lenn luñ la bañ a jàngalee yoon wa nga xam ne ah kon kay nii lay demee, day yomb lool. Waaye boo ko xamul mën naa jafe ci yow, nga def ñuy nga gis ñuy def rek nga def, da ngay dee de. Mi ngi mel ne nga gis benn waay boo xam ab karatéka boo xam ne da nga ko dóor majiri mu daal di écarté wàcc, majiri bi jaar ci kaw, nga naan nga jàpp ne écarté moom lu yomb la. Dañ la koy jàngal de par ndànk la. Poli bi ngay takk buum gi xëcc ba mu metti nga bàyyi noonu ba tam bu ëllëgee nga xëccaat noonu nga koy xëcc par ndànk-ndànk ba da ngay jékki-jékki daan taw mu jàll. Këy loo gis li kulli shay'in aw yoon wooy jaar ba egg. Moo tax saar wi kon naan Xaalid ibnu Ma'daan nee na saaru Yusuf ak saaru Mariam, ñaari saar yi bokk na ci yi nga xam ne waa àjjana dañ koy bànneexoo, waa àjjana dañ koy bànneexoo. Ata it nee na ku jàq boo bëggee njàqare ga dañ ci yow, diglu suuratu Yusuf. Soo ko digloo daal di am naflaay. Kon képp ku jàq ci yéen rek bu bëggee naflaay génn ci njàqare na jàng na diglu suuratu Yusuf. Saar yi mi ngi wàcc Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ginnaaw suuratu Hud. Li tax mu wàcc it fatara bi mu wàcc fataratu xat-xat la, fataratu xat-xat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu metti nag ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fatara boo xam ne tartar yi daa dajaloo ci sang bi, tartar yi daa dajaloo ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dajaloo ci moom, dajaloo ci jullit ñi metti lool, surtout nag bi mu ñàkkee ñaar ñu ko daan jàppale. Bi mu ñàkkee ñaar ñu ko daan jàppale fort ci moom lool, kenn ki mooy kan xabar ngeen ko am, soxnaam di Sayyidatuna Khadija ak baayam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib. Ñaar ñu ba mu leen ñàkkee nga xam ne Abu Talib da ko daan jàppale lool, tartar yi metti lool ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba at moom la ñuy tuddee atum amul xusn, mooy atum njàqare. Atum njàqare lañ ko tuddee, dégg nga. Léegi nag kon day mel ne asaar bi day ñëw di ko dalal ba mu nekkee ci njàqare yu dégg yonent bi di jànkoonteeg foofu ak wéet ak tumuranke jaahil yi, maanaam yéefari Màkka yi boycotté ko. Kon day mel ne suñu borom daa wàcc ci moom saar wi Ngir miisal ko, ngir woyofal ay mettitam, nettali ko xissa yonent yi ko jiitu woon. Day mel ne Yàlla da koy wax ne bul jàq yow Muhammad, bul tiit, bul amu naqar ngir weddi gi la saw nit di weddi ak lor gi ñu lay lor, ndax tartar boo gis mbégte cay toppaat, tartar boo gis jàmm cay toppaat, tey xat-xat boo gis yaatoo cay toppaat, lu metti lu ne dana neex bis. Xoolal sa mbokk mi ñuy wax Yuusuf ak fam jaaroon. Loolu la ko Yàlla wax ci saar bi, dégg. Bàyyil xel la xewoon ci Yuusuf ci ay nattu, ay coona ak i tartar ak lam natt lam mos ci ay naqar yoo xam ne dal na ko, tàmbalee ca fañ ko xam nga dem dugal ko ci ab teen, ah ñu jëlee ko ca teen ba dem jaay ko, te xanaa jaam lañ war a jaay, te Yuusufa xam nga ne du jaam, gor la, jaay ko. Mu ñëw ci kër gi, Yàlla jox ko taar boo xam ne nii kawe na taaru nit. Ma hada illa bashar, ma hada illa, ma hada bashar in hada illa malakun karim. Waaw, taar bi mu ko jox daa kawe taar yëpp. Ba soxna Azizu Misra, imratu al Aziz bëggu ko, muy Sulayqa, xisaam dana ñëw, ba ko doon sàkku, Yàlla musal ko. Yooyu yëpp ay nattu la, ne ko xoolal loolu, xoolal ba muñee ci jàllale pas-pasu Yàlla bi, muñ ci lor yeen ko doon teg ak natt yi ñu ko teg, Yàlla ko tuxale ci kaso jëme ko ci pale, jóge ci kaso dem ci pale. Loolu da day mel ne xaw naa siwte, mais tàmbalee tasaaroo demee, jóge ci kaso dem pale. Yuusufa daa jóge ci kaso dem pale. Sénégal yi day mel ne am na loolu, waaye nag bokkuñu. Bee moom diina la, bi moom doon na xam na lu xam ne ñoo laalante nag ci politique, waaye nag bee kee dañ ko dugg, waaye bii dañ ko tooñ bi léeg dégg nga, waaye dañ mën affaire xaw naa kii, xaw naa jaxasoo tuuti, waaye daal faaw ñu am lu ma leen, faaw ñu am lu ma leen wutalee rek, dégg nga. Kii ab yonent la te kii du ab yonent, dégg nga. Waaw, mu ngoog. Ndax tafsir bi moom day mel ni ñëpp ko war a diglu. Waaw, du tafsir ñooñ jomaay, du tafsir waa jomaay, tafsiru jullit ñëpp la, dégg nga. Ala kulli xaal daal, jóge ci palais, jóge ci kaso dem ci palais, loolu la Yuusufa def. Am na ñu ko def nag fii ci Sénégal, dégg nga, am na ku ko def fii ci Sénégal. Yàlla mujj def ko mooy kilifa ak Égypte, Aziz Misra. Ij'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim. Nu mu ko waxee? Ij'alni inni xafizun alim. Kon Yàlla def ko mu jiite ci, mu mujj maanaam mel ne daal trésor yi, maanaam wàllu fi ñuy denc kii moom moo ko géré. Nekk sang ba doon topp. Loolu lépp da ba mu fay laata egg jaar na ci ay naqar ak i nattu. Loole da ngeen ci jàng yéen ñii, képp ku Yàlla tegum nattu ba ci Amet Mbaay mu loxoom di metti, daa war a jàpp ne du continuer, léegi mu jeex. Waaye warul di jooyee ka na nga jàpp ne na Amet Mbaay mi Yàlla jox loxo buy metti, ñaata fan la toog te loxo méttiwul? Kon war naa sant Yàlla ca ba nga xam ne loxo méttiwul nag. Waaye loxo metti rek mu bëgg a saalik nii, mel na Yàlla da ko mës a jox loxo yu wér, loolu mën naa kii. Kon loolu la Yàlla di wax. Xamul lu muy wax. Yàlla danaan hakada afalu bi awliyaa yi, nii lay def samay waliyu. Wa man sabara ala balaay, ak képp koo xam ne wa man sabara, ku muñ ala balaay, ci balaa yi ma koy teg, fala budda an tuwattida nafsa ala tahammulil balaa. Kon dégg kon wa hakada afalu bi awliyaa yi wa man sabara ala balaay. Kon nii lay def samay waliyu ak képp ku muñ balaa bi ma koy teg, noonu lay def ak moom. Mooy rek balaa la Yàlla lay teg ca kaw da nga xaw a dee de, Yàlla dana la nattu de, nattu la ci wàll yëpp ba nga dëggu, mu door laa fal. Waaye kay Yàlla yow fii ci àdduna dong bala ngaa teg nit ci place doo ko natt, xool ko ba mu wër ne yelloo na place ba nga teg ko ja, ndax ash-shakhsul munaasib fil makaani, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Kon place bu ne da nga fay teg ka ko yellool. Bala ngaa teg nit nag place ba mu yellool, faaw nga gëstu ko. Teg nit place bu mu yelloowut dafa yàq. Waaw, Kon ndegam Yàlla mooy def lu xam nit mooy def lu asama borom bi subhanahu wa taala bala muy tànn ab tànneef boole la ci tànneef yi dana la nattu de. Mboolem ñi bokk ci ulu azmi yëpp Yàlla dafa leen a nattu. Waaw, boo ci jëloon ki nga xam mooy Abul anbiya di Ibrahima alayhi salaam, ah Yàlla daf ko nattu ay nattu yu bari mu mucc ca. Examen la ko def sax, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, waaye nag ba mu ko nattoo fa atammahun, lu ca Yàlla teg, qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Bala la yàllay def ilimaan dana nattu ba xam mat nga imaam. Nit kay mooy nit ñun kay ñooy fal ay nit yoo xam ne matuñu imaam rek di def lu ne di rajo xëy kaasi biir, waaye Yàlla moom ku mu def imaam rek imaam la. Ibrahima natt yi ko Yàlla natt sax dafa metti. Ah, buñ ci jëlee moom rek misaal ñëpp ñu dem dugal ni Yàlla nattoo ko sànni ko ci aw nitam sànni ko ci sawara, te lañ ko sànnee ci sawara kat ci ndëngate lañ nekk. Qaalu war xarriquhu wansuru alihatakum, Yàlla musal ko ci sawara rek yaa naar kooni ba muñee Yàlla ne ko kooni bardan wa salaaman. Bu dee Yàlla ne woon kooni bardan kon day galaas, Yàlla teg ci wa salaaman, waaye lu muy sedd sedd na ànd ak jàmm. Bala muy laata egg xol ba tey romb na ci it, romb na ci it. Nattu bi rendil sa doom. Sëñ bi ñun ñëpp ñu bëggee suñu doom, doom moom ci xol lay sax. Kuñ santoon mu rendi doomam, ah dana metti de. Lu bu mu xëyee lu mu wax jom ji, inni ara fil manami anni azbahuk, maa gis ne dama laa war a rendi daal. Ay ku ko waxoon jamono ji ca kaso ba ngay dee wutu doone gone nga dee dem police classé la kalaame la. Waaw, inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma tara, xoolal lu sof nga xam ne amul lu ñu tuddee dictature, maanaam nekkul dictature la lu ci sa xalaat. Fanzur ma tara, loo ci gis? Lu mu ko wax, yaa abat if'al ma tu'mar. Yaa abat la wax ni ko yaa abi sax, yaa abati bokkut yaa abi. Yaa abati mooy ay baay booy, da koy neexal sax ci di ko sant ci mu def la ko Yàlla sant. Yaa abat if'al ma tu'mar, teg ci ne satajiduni insha allah min as-sabirin. Waaw, defal li la Yàlla sant dinaa ko muñ. Cay booba waajur, cay booba doom, ay ku doon wër waajur bu mel noonu ci jamono ji, boo ko génte da ngay biim bi ah loolu ay gént la noonu rek, ay gént. Boo ko waxee doom ji moom bootu moom kaso gendarmerie la jëm moom. Waaye nag kooku ab yonent la. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan? Ibrahima Yàlla daf koo nattu, nattu yi mu ko examen yi ko examen yëpp mu am ci réussite, Yàlla def ko muy njiit. Moom it ba ko Yàlla defee muy njiit, qaala wa min durriyati. Baax kat baax na, waaye bëgg sa sët bokk ci moom, ah laa yanaalu ahdi az-zalimin, kuy tooñ moom mënut a bokk ci loolu. Ku bokk ci xeetu Ibrahim, xeetu yonent bi alayhi salaam, day fekk mu jaar yoon daal. Am na fu mu wax ne wa ja'alnahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Am déet? Wa ja'alnahum bi amrina lamma sabaru. Bala ngay nekk imam da ngay muñ. Kon Ibrahima moomu, kon Yàlla noonu lay def ay waliyam. Kon mënta ñàkk nit ki muñ ay tartar yi ko Yàlla teg, nattu ba lu mu doonee nattu nag na ko muñ rek ba weesu, ngir roy ca ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci yonent yee jiitu. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Waaw, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Bul tiit, bul jàq. Yaa ngi dégg? Ndax ku Yàlla àndal wërta tiit, wërta jàq. Soo ànd ak Yàlla ba di tiit ka jàq rek dese nga. Saar wi kon mën ngaa wax ne dafa ñëw ngir dalal sang bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ngir biisal ko, yoru mbégte, yor ba yor naflaay. Moo tax saar wi duruusun wa ibar la, ay bind lañ ci war a da ci am ay bind yu bari yuñ ci mën a waaroo, ay waarat yu bari ci maanaam ñun jullit ñëpp. Saar wi dañ jox ay bind yu bari bari, ay xibaar yu yéeme, ay xibaar yu doy waar yoo xam ne mën naa jëriñ li man kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid. Képp ku amuk dégg ngay yëg dara, saar wi dana la jëriñ.
Nga dégg ci nag yoonu gaa yu baax ya, ku ci jaar muñ moo war a nekk sa màndarga, ndax Yàlla ku mu bëgg da koy natt. Kum ci doon ci yow rek, kenn ku ne na diineem toll na ko Yàlla, na la ko Yàlla nattoo. Loolu lañ wax. Ki nga xam ne moom daanaka diineem daa woyof, da ngay gis bandi boo xam ne lu wokkul dërëm ba ci comptoir bu du ko wokk. Nga gis ku baax lool, sellu lool, waaye ay natt rek lay de, benn ci wér gi yaramam, benn ci alalam, benn ci njabootam. Bu bëggee dara sax Yàlla mën na ko cee natt. Waaw, moo tax ñaare gisoo Yaaqoob mi day daa bëggoon Yuusufa lool, wax Yàlla fa Yàlla natt ko. Moo tax ñu baax ñi léeg-léeg dañuy moytu sax di bëgg leen ne ba ëpp, dañuy bañ ngir ragal Yàlla natt leen ci ndeysaan. Cey loola da ngaa féetewoo Yàlla, moo tax comme da ngaa féetewoo Yàlla nag, Yàlla bëggul sa xol bii dara di ci nekk ba muy tegu ci kaw, ba muy tegu ci kaw ba féetewoo bi nga féetewoo Yàlla. Kon jàpp ci ne koo xam ne yaa ngi ci yoon di jëfe ndigal, di moytu sa kéemtalaay kattan, li la Yàlla sant yaa ngi koy def, li mu la tere yaa ngi koy bàyyi, lépp loo jot ci sa jëm jàppal ne natt bu la Yàlla teg la, daf la ciy yéege rek. Nattub jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippi ñawteef bisub qiyaama. Wa fil hadisi in ahabba llahu ubaydahu bi nukbati tilaahu, bi nukbati talaahu. Waaw, Yàlla bu bëggee jaam daf koy nattoo ay tiis ak yéen, bu muñee rek day baax. Kon bu la Yàlla tege wéradi, bul yëgu mettit te doo ci amuk pay. Boo muusul na mën nga yëgu mettit te doo ci amuk pay, waaye boo muusee mettit bi mook ak nu mettit ba toll rek pay ga toll noonu. Mooy lan? Da nga yëg ne mettit bii la dal Yàlla la ko teg, nit tegulu ko. Yëg ne nekkoon nga ci naflaay mu indi coono bi. Moo tax ñu naan saar wi dafa balsam la lil juróo, day mel ne garab guy faj ay jam-jam. Dégg saar wi liñ ciy nemmikuwaat mooy lan? Yàlla buy nettali ci xisa yi ci des, dalay mosal fii ci xisa bi fii, mottaliwaat ko ci beneen xisa, beneen barab ci alquran, daal di koy tasaare ci biir alquran bi. Loolu daa wuuteeg saar wi. Saar wi moom dafa laa nettali lépp lu aju ci Yuusufa, amul leneen looy fekk feneen. Xam nga li ma la wax? Loolu saar wi daf ko beroo. Xam nga li ma la wax? Maanaam li aada ci téere bi mooy day takkaraa xissa bi ci ay barab yu wuute, ngir bëgg nga waaru fii, waaru fee, waaru fee, gàttalal la ko fee bañ ko yaatal. Waaye nag am na lu muy indiwaat ci beneen barab ngir xalaqaat yi mën a mat, ngir it ñaari nit daa bëgg luy am ak amaat. Gisoo suñu daam ñaam yi jotaay yi may def ñu ngi koy dagg-daggee, dagg-dagg yi day am solo. Boo jotee lu tuuti mu neex lool cuq la, ngay xoolaat la ca teguwaat, cuqaat la, noonu ngay joxe ci cuq-cuq yi mooy tax nga topp lépp ba mu jeex. Nit daa bëgg luy baama ko baamuwaat, waaye lu gudd nii nit ñi da nga ah jotaay bi daa yàgg. Yaa ngi dégg? Saar yi noonu la koy def. Ah, maanaam alxuraan xiste yi bari noonu la koy def, mosal la fii, mosal la fee, mosal la faa, mos-mos yi day tax fenn fa ne nga jël fa waar, sa waaru gi day yaatu, gën a sopp nga topp ko doo yokkat, dégg nga. Waaye bu dee saaru Yuusufa nag moom wenn saar wi la toppalee ca bopp ba, di ko nettali, di ko nettali, di ko nettali ba mu jeex tàkk. Noonu la def Yuusufa. Te moo ne lim koy nettali lépp te ba dëggul ba mu jeex tàkk taxul nga yokkat fee. Kon day alxuraan léppam lu neex la. Bu daggatee xisa yi mu neex ci yow, bu ko boolee lépp it mu neex ci yow. Amul lenn lu soof ci alxuraan. Mooy téere boo xam ne nii kenn du ci doyal. Bu ijmaalee mu rafet, bu tàqalee mu rafet, bu gàttalee mu neex, bu guddalee mu neex, bu la tënkalee mu neex, bu la détaillé mu neex, lu mu def mu neex. Loolu mooy wax Yàlla. Waxi nit nag léeg-léeg bu gàttee du neex, léeg-léeg bu guddee it du neex, léeg-léeg mu gàttal fu mu war a guddale mooy tax du neex, wala mu guddal fu mu war a gàttale moo tax du neex. Alquran nag lu mu def noonu. Allahu akbar. Fa subhaana al maliki al aliyyi al wahhab. Moo tax al allaama al qurtubi nee na Yàlla dafa tudd xissa aqasis al anbiya ci alquran, baamu leen ci benn barab ci anam yu wuute. Yaa ngi dégg, ak ay baat yu façon yu fasante ci ay darajaat yoo xam ne yu rafet la di la jàngal balaax. Waaye nag xissa bi Yuusuf moom da ko tudd te baamu ko, dégg nga. Te ni mu ko li mu andi baamu ko, kenn mënta juyoog moom naan lii di ci indi ak màngete guy may. Li mu andi it globalisé ko ba mat comme suuratu Yuusufa, kenn mënu ci andi it ak manqué. Loolu day wane ne al i'jaazul ilmi fi al-qur'aani karim, alquran dafa leer nañ dëggu lool. Laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albab. Dégg Su ko defee kon xam naa fi ñuy mujje ci jotaay bi, ndax dañuy ubbi saar wi nii rek tey, mooy nga xam ne sababu nuzul bi tax saar wàcc. Sababu nuzul, xam ngeen sababu nuzul mooy lan? Mooy lii lu tax mu wàcc. Mooy yahuud yi dañoo laajoon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dañ ko laajoon qissatu Yusuf, qissa bi Yusuf dañ ko laaj ak la xewoon ci ay mbokkam, muy doomu Yaquba. Biñ ko laajee qissa bi ci la saar wàcc. Kon gis nga ku Yàlla àndal kenn du la mën a jaxase. Léeg-léeg ñu lay laaj laaj boo xam ne bëgg laa juumloo wala bëgg laa weddi, moo tax ñu koy laaj. Waaye ki Yàlla àndal saa bu ñu ko laajee laaj, Yàlla naan ko yasalunaka an qul, bari na ci Alxuraan xanaa, yasalunaka an qul, buñ la laajee nangam waxal nangam. Kooku mënee su ko laaj lu mënta toon, ndax Yàlla ànd ak moom. Wa kulluhum bil mu'jizati uyidu wa xayruhum xitaamuhum Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ab yonente loo ko laaj mu tontu, ab yonente mënee su ko laaj lu mënta tontu, bu dee looy lu yitteel pas-pas. Ab yonente loo ko laaj tam yitteel pas-pas mu tontu la ci. Xool naaq ak yonente Yàlla Saalih ga, naaqatu yonente Yàlla Saalih. Xam nga ab yëfar, man yëfar yi ñoo dëgër bopp, bala ñu la gëm na ak gileem na muxeete fii ci janj, ak gileem nu muy génn ci janj yi ñoom itam nag ñii seen mi ñoo ënd te bon. Na gileem gi génn ci janj bi, bu génn ci janj bi ñu mën laa gëm. Nu mu ko indee ci alxuraan, nu mu ko indee ci alxuraan, naaqatu yonent Yàlla Saalih. Yéen lay déglu, naaqatu Saalih nan la ñëwee ci alxuraan laa wax. Ayca mu way na gaaw. Naaqatu Saalih lan la ñëwee ci alxuraan? Anamu aywa, gileemu yonent Yàlla Saalih ga, gileemu. Bu ngeen ko mënta andi taabal kii ba, taabal ja fa la ñëw ci alxuraan. Bala ñu laa gën, bala ñu laa gëm, na la sa borom wàcceel taabal ji, wàcc bàyyi ko ci asamaan daal ma adu ba. Xam nga yow nga dem ci barab restaurant, ñu li ñuy tuddee, lu ñu tuddee dressé la, ñu dressé la, maanaam dressage la, mooy ba kii léegi wàcceel taabal ju mel noonu. Andi leen taabal ji. Ay way, hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina samaa aca takun lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta xayru raaziqiin. Ñëw na ci alxuraan. Hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina samaa. Jàllal. Dañoo bëgg a lekk, dañ ca bëgg a lekk. Jàllal. Ñu xam ne li ngay wax dëgg la. Jàllal. Lu leen Yàlla wax. Anzil alaynaa, wàcceel taabal ji aca takun la li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqnaa. Kon bu njëkk bi ma njëkk a wax, hal yastatii'u rabbuka, lu mu ci rek, hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina samaa, qaala ittaqullaaha moo ci teg. Waaw kay, jàllal. Yàlla mu ne leen ragal Yàlla bu ngeen gëmee. Jàllal. An aya an naakula minhaa, ñu lekk ca, suñ xol sedd, suñ xel dal ca, an qad sadaqtanaa, ñu xam ne wax nga dëgg. Jàllal. Te loolu ñoo ci teg suñu bët. Jàllal. Ay jàllal. Yàlla foofu ne ci la Isa wàcce, yow Yàlla wàcceel leen maayida bi, waaw, taabal dina wàcc mina sama takun lanaa iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta xayru raasiqiin. Aca jàllal. Yàlla ni ko maa koy wàcc. Aca bu ko wàccee, képp ku weddi ginnaaw bi nag, jàllal, danaa ko mbugal mbugal moo xam ne mosuma ko mbugal kenn ci nit ñi. Jàllal. Déet, beneen wax boo yaa ngi dugal ci beneen xisa.
Kon li ma bëgg a wax fu mooy kóor waay, jërëjëf, jox loxo bi, dégg nga, jox loxo bi léegi day leen nafar, dégg nga. Alxuraan moom boo ko dul nafar rek mu rëcc. Kon waaye naaga ga mu ñëwee indil na leen fitna. Kon léeg-léeg ñu bëgg a laaj ab yonent laaj boo xam ne dañ ko bëgg a daane, waaye lañ ko bëgg a daanee Yàlla koy jox tontu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal la ci bi benn rek, mi ngi ko laajee ne ko ne xisatu Yusufa ak nam la jaaroon diggante mi mbokkam, Yàlla wàcc suuratu Yusuf. Xanaa suuratu Yusuf de moom daf cee nett li Yusufa nett leen woo xam ne bayiwu ca dara, ndax day tontu, day nekk tontu ca yahuud yi, dégg nga. Na mbëtt mi wax, am mbëtt nan lay waxe? Ah, na mbëtt mi wax lépp ngir boo fekkee dañu la gëm xaral weer wi ak ñoo dëjërle. Moo tax Yàlla wax leen ko, Yàlla ne Yàlla ñi koy ñi ma la yónni ay nit yu dëjërle lañu. Li tundira bihi qawman ludda, ak ñoo mën a xuloo. Waaw, kon day mel ne foofu la muqaddima bi am, ñu teg suñu baram incha allah bu subaa ñu door a tàmbali nag ci saar bi. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, luñ ci war a jëfe ñu jëfe ko ci, dégg nga. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.